Suñu xarit booba, ah, président 53 AG yëpp. Te gars yaa ngi nii seen drapeau yi. Xam la ñu fas yéene bés bi nii xar seen tànk tubéy. Géej waay ñëpp ñëpp a ngi waaj bés bi.
Cat ba cat.
Cat ba cat. Su ma nekkee fii di cité dafa fii fanaan. Mais lépp dama ko jël teg ci loxo boobu. Yaa ngi dégg? Leen laa sëq ak nag waa géej waay, leen la. Ñoom leen lañ séq ak man, moom mooy stade ñu mobiliser. Man ma séq ak ñoom lenn ci kattanu Yàlla bëre daan incha Allah.
Ci côté pied droit yi, gis nañ sa ñaari droitier yi nga mujj a bëree yëpp, muy Eumeu Sène ak Siteu, àbb daf ci am combat bu tëla te adversaire bi droit lay jiital. Est-ce que du répété waat même chose wala changement day am?
Waa xam nga bee dafa am nu mu fa demee woon, mooy pied droit yi, mais bii dañ cee contact bu baax sax. Waaw, ci combat bii nii dañoo contact bu baax ci pied droit, te ay pied droit rek ñoo nekk sama écurie. Def naa boo ciy seppi ay pied gauche ay trois ou quatre personnes lañ, mais ñoom ñëpp ay pied droit lañ. Am na ñoo xam ne ay deux pieds lañ nag, lu ko mel ni ay ñoom caat bu Waalo, yaa ngi dégg, ñoom Orca, sama fils bi Orca maa ngi koy nuyu, sama doom ji, yaa ngi dégg, ay ñoom gars yi bëri daal, Alioune Seye deux pieds, ñoom ñëpp.
Mais ñun ay professionnel.
Waaw, ñoom ñëpp ay professionnel la.
Ok, adversaire bi mu ne da nga amee blessure. Lan la xam, fan la informé wu ka ne yow da nga am blessure?
Waa na jàpp loolu.
Mu jàpp ne da nga am blessure.
Waaw, moom na jàpp ne ma dama am blessure.
Ok.
Waaw, te noonu sax daf ciy baax. Waaw, di dugg nga ci terrain bi, dugg nga fi, ah, doxal ba fële nga xool, di nga gis lu wax nga contact fa nga xool lu la fay fekk.
Gis naa, waaw. Ok, combat bi lan nga ciy wax waa Guédiawaye? Est-ce que maanaam ci côté financièrement wéetoo ci? Bu fekkee ne wéetoo ci baax na, bu dee wéet nga ci, lan nga leen di wax? Parce que xam na ne làmb financièrement moo koy def.
Waa lamb moom bu ñu waxantee dëgg, ah, lamb bu mu mënta am ñun dañ ciy wéet, mais dafa am ñoo xamante dañuy dem ak seen ngor. Am na ñoo xam bu ñu lay jàpp dañu lay jàppale te Yàlla tax. Lu ko mel ni sam papa Masata, ah, moom combat bu ñu ko waxee dangay gis day woo ay rakkam ak woo ñi nga xamante ñoom ñoom ma war a jàppale. Li ko mel ni comme grand Aziz, yaa ngi dégg, Masata da ngay gis buñ ko sànq rek ñu ngi déggante ma ak moom, ma wax ak moom, ma ne ko nag ñoom grand Aziz ak ñoom Baye ak ñoom ñëpp ciy jàpp. Mu ne ma amul benn problème, incha Allah bu neexee Yàlla dina wax ak ñoom ñoom ñëpp jàpp ci. Waaw, Baara Gueye ñu ngi koy woo ci combat bi, yaa ngi dégg, kii Demba Ka, suñu papa Demba Ka, mu nekk nit ku baax.
Ñu ngi koy remercier au passage.
Waaw, ñu ngi koy remercier ci lépp, ci lépp. Moom nag am na loo xamante séq na kooku ñun, mais bëggul ñu taxaw mukk wax ko. Kon donc kooku gor la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk ci barke Seydina Muhammad.
As ndaw, as ndaw ndukkumaan.
Du ko woo ci combat bi nag, parce que am na loo xamante ne stade dafa war a riir.
As ndaw ndukkumaan.
Waaw, As Ndaw Nukkumaan tamit ñu ngi koy woo ci combat bi. Waaw.
Mbër ñu gis ni tamit ku xam écurie Waalo xam ko fi nga xamante ni mooy Thierno Souleymane Baal. Tey ñu gis ni dégg ni Lac de Guiers 2 mu ngi jàkka jaaj li nga xam fa lay préparé ki nga xam mooy combat bi. Lan moo waral changement écurie?
Fii laa dëkk.
Ah, mais man fii laa dëkk, sama lépp fi la xewee, man fii laa débuté.
Mais écurie Waalo koo xam-xam ko ci Souleymane Baal.
Fii laa dëkk.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Man fii laa dëkk, fii la, fii laa yaroo, fii laa commencé sama làmb fii mit ma def fi des centaines de combats fii, après ma soog a tabax sama kër, fii laa demee.
Fii Géejawaay la. Te fépp, te fépp Géejawaay.
Yaa ngi dégg, Souleymane Baal loolu maanaam foofu noonu, foofu lañ ma yaree, foofu lañ ma tàggatee, mais fii laa jóge dem foofu. Foofu moom mooy sama base, mooy sama lépp. Foofu ak fii yëpp benn la. Su ma ñëwee fii dama jox ñii cër, parce que ñoom ñoo ma tàggat tey. Su ma joxee ñii cër, ñoom ñoo ma yar ba ma nekkee xale ba ni ma toll ni tey. Fii bu ñu déggee daal rek ñoom ñoo ma yar, ñoo def lu bari ci man.
Lépp Géejawaay la.
Moo tax ñoom mënu ma leen bàyyee, lépp géej waay la. Waaw.
Yaa gore. Yaa gor.
Papis, ci côté Body Max bi, Lac de Guiers bu doon entraîné dañ daan gis daawoo génn zone bi. Body Max, ban lu tax nga def choix boobu? Da nga jàpp ak sa préparation, mën nañoo jàpp ne préparation bi bokk na ci meilleure préparation yi. Lan moo tax choix boobu?
Waaw, xam nga Body Max dama njëkk a jaar ci moom, damaa njëkk a mos loxo ma di Body Max sama diggante ak Eumeu Sène. Amul yërmande ci man, waxuma benn coach parce que professionnel la.
Professionnel.
Ñëpp sànq sama coach Moussa, kii Moussa jaar na kër ga, mu ngi fi, maa ngi koy nuyu en passage. Mu nekk nit ku baax, wallahi mu jàppale ma ci lépp. Coach su jéeri moom tamit ñëw na kër ga, jàppale na ma ci lépp.
Ro.
Kon donc kooku noonu mënuñu taxaw ne Yàlla mayu ko, am na lu ko Yàlla may, mais moment boobu dafa am lu ma soxla woon sama yaram, te Body Max moo ko mënoon dugal sama yaram, moom moo tax ma ñëw.
Dem ci moom préparé ko, waaw.
Papis, ma koy jeexalee ndax combat bi xaw a ci wéet par rapport ak athlètes yi nekk biir Guédiawaye.
Non. Na ko.
Non, wéetuma ci géej waay, ñëpp ñëw nañ, ñëpp a ñëw. Ñi ñëwul sax du ma taxaw mu ko na ñëwul, mais ñëw nañ. Parce que bu ñu ñëwul seen xol ñëw na. Parce que fi ñuy toogee di ñaan doo ko fekkee, ndax ñoom ñëpp laa am. Ñun géejuwaay lañ am, amuñu lu dul géejuwaay. Kon donc ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp mosuñu ma wéetal. Ñoom ñëpp laa def sama xol di leen ñaanal jàmm. Ñi ci am combat Yàlla may leen ndam, ñi ci amul combat Yàlla may leen combat, Yàlla may leen ndam. Mais bii wéetuñu ci. Su ma la waxee wéetuñu ci, wéetuñu, parce que écurie Waalo mooy lépp.
Mohamed Ali.
Écurie Waalo mooy lépp. Suñ papa Alee ngi fi, suñu président mu ngi fi, grand pape ak kan ak suñu kilifa, suñu xarit muy grand Roune.
Sama président. Mi ngi nii toog.
Dama fay taxaw tuuti ci grand Roune. Boo leen gisee ma fay taxaw, nit ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu, ku gore, ku ñimee sonn ci doomu aadama.
Ku gore.
Roune ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk ko ci barki Seydina Muhammad.
Ñu gis combat bi soog a taxaw, yaa ngi ànd ak Balla Gaye 2 ci entraînement yi.
Di remercier waa
Ginnaaw bi mu def voyage, ndax déggante ngeen wala déggante
Waa Omar, avant muy dem voyage sax wax nañ ma ak moom, parce que ma may dem ci coach Max, defe naa ba ñu nekkee ci diin, dama ne ko fils, mu ne ma waa, ma ne ko nag maa ngi waajal dugg regroupement. Mu ne ma amul problème, heure boo paree wax ma. Ñu waxtaan ci ba d'accord. Man ma commencé dugg sama regroupement, moom mu commencé dem salle di entraîner, ñu ànd ak samay raq, ñoom macca, ñoom maj, ñoom kii, ñoom ñaa bu ndaw, xam la yeneen booy yëpp, booy écurie Balla Gaye ak écurie Walo ñëpp benn la.
ñaa bu ndaw.
Yaa ngi dégg, comme man dama jëloon sama bopp, nëbb sama bopp, di jóg yenn heures yi ay 3 heures du matin, munu moon gaa yi tepp di yee gaa yi yenn heures yi. Moo tax ma doon dem man dong di liggéey en attendant Balla yor booy yi. Mais après gis nga Balla fu mu mujjee, moom tamit dem na liggéey. Question yi mu doon
Waaw, xam naa dernière question bi. Keroog aada da nga ko wax mel ne da nga koo xaw a laal bi ngay wax lapin bi ak bi ngay wax Liss Ndiago, lan moo waral nga wax
la moo tax ma wax loolu.
bi ngay wax lapin ak Liss Ndiago?
Waaw, ah waaw, léegi la nga bëgg ma wax ci, wax naa ko moom lapin la di. Bon ah gars yi baal la ñu rek.
Ay jëru si communiqué.
Ah waaw, mais li ma wax rek moom
Waaw, aca.
Jëru communiqué.
mais loolu nag comme wax nañ ko pare, ah jotuñu ci yeggaat, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Te yow yaa ngi toog foofu.
Waaw.
Waaw, ba ma koy wax lapin lu tax reewoo?
Mais Lac, ba nga dalee bëre ba tey, état bi nga indi contre Siteu moo la gën a metti sa carrière. État bi nga nar a indi Ada Fass doy na.
Nii ëpp na sax.
Général.
Déggoo ma ne la man la général. Waaw, bon baal leen. Waaw, léegi ah mu doon bon, dañuy sant waa Fij mi bu baax a baax.
SHS.
Ah waaw, lii
C'est le général, ku am général da ngay màcc.
déggoo ma ne la am na loo xam ne xaayaan dégg séeréer. Sànq ba léegi maa ngi leen di juñ ne leen man la général. Te booy jëm guerre say armes yëpp nga yóbbaale wala du noonu. Kon donc li tax ma koy defal lii di ko wan na jàpp ne Lac de Guiers la wax de, Lac de Guiers, guerre bi bu mu ko fàtte, bu mu wax Lac rek yem fa, Lac ndox bi la te bu foo diigee day pëtëx.
Bu leen méttee nañ coupé seen.
Mais nag guerre bi bu mu ko fàtte moo tax ma solal ko lii.
Waa SHS.
Déggoo ma de. Waaw, beneen bi safara.
SH SH SH.
Waaw bon, ñu ngi leen di sant, di sant képp ku fi teew, di nuyu sama doom nday, sama xarit vieux, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama papa yu baax yi fi ñëw, di ziar ñëpp, di baalu àq ñëpp tamit.
Di remercier SHS.
Ah di remercier SSS.
Amo 3.
Amo 3.
Fij mi.
Fiij mi, yaa ngi dégg, Daaru Salaam, Golf, Laas.
Alioune Seye 2. Alioune Seye 2.
Ah ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Di remercier nag sama doom nday, moom xaw ma nu mu demee noonu ah.
Alioune Seye 2.